Waa adduna day xam nañ ni ab yonent dootul wàcc. Su ma fa demee di woote, amaana ñu weddi ma te kon ñu al ko. Dama bëgg nga boole ma keneen koo xam bu demee mu wane ma. Sunu borom nangul loola Sëriñ Tuubaa, dellooti ne sëq ci jëmmam ji, ni tegg ci kanamam, muy Cheikh Ibra Fall. Mu Sëñ Abdou Lahat ko wax, témoin yaa ngi dund. Mu ne ko: "Kaay yóbbul ma jëmm ji, waneel ma ko ngeen mottali liggéey Rasulullaay ba mu fa doon def te matut." Dal di wax ne lii moo boole ñaar ñii fi. Yéen ñii toog nag, dégg ngeen ci diggante bi lu bari ba tey, waaye man damaa waat ci Yàlla ni lii moom tey ngeen ko mës a dégg. Gaa yi commencé di sërxate ko def. Loolu moo tax waa waxtaan wa gudd. Loolu waxu Sëñ Abdou Lahat la. Cheikh Modou Fatma mii ma lay wax, fekk na man wax na ma ni ma man ak sëñ Talla Moodu Mbend danoo ànd ak sëñ Cheikh Fall Baye góor di wëndeelu ci biir réew mi ba def ay fan, ñëw fanaan si Touba Fall. Ban fay ñëw guddi na, moo tax tàkkusaan waxtu wii ngeen ñëw fii lanu dem nuy ji sama nijaay Cheikh Modou moomu. Maak sëñ Talla Moodu Mbenn mu ne nu: "Kañ ngeen fi ñëw?" Nu ne ko: "Ndey biig la nu fi ñëw, waaye xanaa danoo naaja jóg nag, moo tax nu ne nan nekk ba ker gi seet nu yegg si." Ah, yéen de def ngeen lu baax. Ñun de noo ngeeg seen alal. Ku nu nangoo jege ci yéen, nu jox ko ko. Ku nu nanguwul a jege, nu yóbbu ko. Ndax nun dey da di day def ni mag boo ko gisee mu dof, da ngay fexe ba nemmiku la ko tax a dof. Bu jote bu jaree dof, dofal ni moom, bu ko jarul daw ko. Noonu nag lii nu tax a dof ci seen maam moo nu ko wax nu dégg, war nu ko nu gis. Man mii de daan naa doon naa ko bës, di ko bës, di ko bës ba guddi. Mooy wax de, Cheikh ma dooy wax, man waxuma, damay nettali. Ne mu ne nikk ci sama loxo ni maa ne kii, ne ma ne ko mën a Cheikh. Mu ne Cheikh man, ne ma ne ko Cheikh Madou. Mu ne: "Ah waaw góor doom, ah yaa ngi bës yel yu yàgg jamono. Yel yooyu ngay bës de doom, ba sa borom tënee suuf ba tey, kum fi ma sa yebal nga moom jamono, ànd naa yow liggéey la ba jot sa ngërëm ba ci sëñ Bàmba mi. Sëñ Bàmba bu nag doom danoo àndaat, waaye àndoon nanu. Waaw, ba sun borom tënee suuf ba tey la Cheikh Ibra wax, kum fi ma sa yebal nga moom jamono, ànd naa yow liggéey la ba jot sa ngërëm ba ci sëñ Bàmba mi. Moom nag doom danoo àndaat, waaye àndoon nanu." Waxul nag ñaata yoon. Nee ni ko: "Ah xanaa xamu leen lu ko indi fii yéen?" Nee mu ne ko: "Afaal loolu de buñ sañoon xam ko." Mu ne daa bëgg fa mu tëdd fa Màkk ak fii mu tëdd fi Tuubaa, fu ko fa waay fekk siyaare, boo liggéey mu dimbali la. Waaw, loolay dëgg. Xam nga sun borom mooy ki bind jaam ñi, moom moom ñépp, te lu mu wax mooy dëgg. Waaye ba muy wax fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur, daa xam ne da fokk yakfur am, daa am ñoo xam fokk ñu weddi. Waaye nag li ngay wax nay dëgg.